Le maire de Dakar déjà, Abbas daal na affirmer sa suprématie à Dakar, donte ne am nañu bëgg tuddee loolu, mais Abbas vraiment dépp mobilisé na. Pour des gens qui disent que non, Abbas amul benn base, comme suma genre fii laa toog bëgg de ma la Abbas amul benn base politique bu génn ñetti du ko topp, mais Abbas yooyu dina ma démb am na 12 topp ci ginnaaw. Alors Cheikh, démb justement lañ mën a jàpp ci randonnée pédestre bi? Est-ce que juste jàpp ni Pastef mi ngi commencé tamit di mobiliser ñi nga xamante ni si moom moo nekk seen ay militants pour waajal li nga xam ne moo nekk le congrès? Mais bëggoon naa nga ñëw ci di gars yi créé ci li nga xamante ni biñ tuddee l'affaire Ndiaga Seck, réunion d'urgence bi ñu organisé, ñu génn ñu nit ñi woon réunion bi dañ doon waxtaanee seen congrès bi. Est-ce que tamit loolu te xëy sa gars yi defuñu carte gi, surtout avec les révélations de Madiambal Diagne wax ni le gars dafa bëggoon a démissionner ba pare yuuxu complot sur l'affaire Ndiaga Seck, mais ñu bëri jàpp na ne xëy na le poste de Madiambal Diagne moo tax le gars changé avis. Ñii demoon te réunion ba génn pour dire aux Sénégalais que li ñu doon waxtaanee moom moo nekk des souvenirs de leur parti, waajal seen congrès yu mel yu kenn xamul.
Ah, man de li ma ci gëm lenn la, mooy ko ne daal maanaam boo xoolee Pape Malick, jour bi ñu ko jàppee, jour bi Sonko defee congrès, jour bi ñu jàppee Ndiaga Seck, benn la. Léegi nag li tax ñu lay wax ne état dafa fort, lenn lii kese la. Tey buñ la joxoon kaamil wala ñu jox ma kaamil, kenn su ñun sañu tawaat ne xam naa ne lii lañ doon waxtaanee. Comprendre xam nga lu waral loolu? Mooy que ne Sonko dafa toog ci état. Bu jëloon tey sax di préparer ndëngate bi gën a ñaaw ci àdduna, am na maqaama nëbb ko nit ñi. Comprendre nga? Mooy benn. Léegi nag ñi ñuy tuddee opposant tey, nga jël Pape Malick Ndour, dinañ fexe néewal ko doole ba moom information pour nga am ko ci moom sax day yomb rakin takk. Gis nga keroog du mu demee, boo nee allo rek ñu ne la waaw, jël si dañ ko li ak lii. Mais Sonko moom mun na utiliser état, manipuler, def ay manigance boo bu la bëggee nëbb mbiram doo ko xam. Loolu force la ci moom. Beneen bi, ma jàpp ne lan moo tax ñaari événement yi am ko coïncidence, lan moo tax qui en profite ci mbir mi? Parce que am na nit ñi ñu ngi wax ci suuf, comme li ci xew, opposition bi ci amoon di ak lii. Muy benn. Ñu ne congrès la ñuy waxtaanee. Pour man bu deen congrès la, ñoom Abass Fall lañ jàpp. Parce que Ah.
Waly de demul woon ci woote bi. Waly demul woon te ci woote bi de.
Voilà. Léegi nag li tax ma ne Abass Fall lañ jàpp, parce que man li ma gëm bëggam mooy urgence, mooy li nga xam ne suba la. Mooy urgence, mais munoo ma tànnal un mois ci kanam wala 15 jours di ma ko tuddee les réunions d'urgence. Abass Fall, pour man, bu dem xëyoon démissionné, Pastef ñoo ko tooñ, parce que randonnée bi moo waroon ñëw. Bu fekkoon dañ ne maanaam urgence, randonnée bi la ñuy waxtaanee, ñu mën a ko mais loo xam ne 15 jours ci kanam la war a ñëw, pour man loolu yàpp sénégalais la. Comprendre nga? Beneen bi tamit muy ko ne cité Kër Góor gi dafa doon milieu boo xamante ne Ousmane Sonko, gëm naa ne Diomaye bëggu ko teg dil ci mbir mi. Muy benn. Gëm naa ne Diomaye fa mu bokk mooy askanu séeréer, fu ñuy dilee kenn du fa toog, du fa waxtaane. Muy ñaar. Beneen, gëm naa ne tamit li tax Sonko def kër góor gi ndaje bi te amoon droit, lu tax demul kër ndeyam Thiès, lu tax demul Ziguinchor? Mais tiital dafa bëggoon tiital Diomaye ne ko boo fexee ba dugal lii ci sa tur, na ma jaaroon ak Macky Sall laay jaar ak yow. Pour man non, c'était politique, stratégie la woon. Te nag Sonko jàng ko, mais stratégie politique Yàlla daf ko ko may. Yaa ngi dégg? Dara du weesu stratégie. Léegi nag nit ñi ñooy seede. Ñu ne la jàpp nañ góor jigéen, dafa jege Sonko. Yaa ngi comprendre? Kii nag ñu ne raykatu nit la, fetalam la yor. Non, dañ ne waaw, dañ ne jàpp nañ góor jigéen, dafa jege Sonko, fetal la yor di rey, parce que xamaguñu woon ne amut sida, mais fetal lañ koy jàppee rek. Tey lañ xam ne du fetal, mais sida mooy fetal. Fetal nga jël di tirer nit ñi di rey, transmission volontaire, deewal par la force, muy Ndiaga Seck.
Foofu danger baa ngi foofu. Ñu jouer contre-feu, bëgg ñu indi que ne mbir mi du danger, mais ñëw leen ñu waxtaan ci politique. Maanaam kële di wàlle sida baa leen ko, du dara ci réew bi, bu rayee tamit amut problème. Mais Sonko moo woote fële kaa leen di waxtaanee politique ak candidature am, ak dafa bëgg a doon président. Sonko buy woote pour doon président, loolu jàmm la ci réew mi. Mais Ndiaga Seck bu ñu jàpp ci wàllum góor jigéen, waroon nañ may sénégalais ñu consommer ko, savourer ko, ñiy kontaan kontaan ci, accuser si ñi ñu koy accuser, ñiy naqarlu naqarlu, ñiy jooy jooy, ñiy julli ñaanal Ndiaga Seck ñaanal. Mais ba nga gis ne l'avènement góor jigéen ñi, coow li dañ ko bëggoon fay. Yaa ngi comprendre? Voilà, léegi nag nga gis lan moo tax Ndiaga Seck, je sais pas nag, ñu détourne affaire bi ba ñu xam ne kuñ jàppee tribunal bu Pikine, média yëpp dañ fay am accès, dañuy vulgariser affaire bi, coow li day ne kur, ñi ciy wax wax ci maire yi ñëw Dakar yëpp jot ci information. Mais Ndiaga Seck Linguère lañ ko jàppee. Xanaa média yi xëy paas dem, mais vulgarisation bi Pape Cheikh amot kan moo am intérêt ñu nëbb mbir mi ci biir. Et puis journalistes yi, pour man par parloo, pour man dañ ko war a bàyyi aji, parce que par parloo mooy moo tax ma ne da nga professionnel, xam naa li nga ci gëm, mais amul problème. Léegi dama la ne maanaam man li ma gëm mooy par parloo bi mooy que ne li gën a doy waar ci askan ngay banaliser sida, di vulgariser politique. Te Sonko xam naa ne ci xolam tiital Diomaye la ci jublu woon, parce que koo xam ne woote na naan diw du nelaw, loolu loo ciy jublu? Kan moo dul nelaw? Yow koo xam ne léegi ñu xool Ndiaga Seck bii nii, parce que Pastef ñoo ne am na ñoo xam ne bu ñu tëddee duñ nelaw ndax loolu. Ndiaga Seck sida bi muy wàll nit ñi moo war a mën a tere Sénégal nelaw, wala Ousmane Sonko ba woote cité Kër Góor gi. Mais lii yëpp stratégie la woon pour xelu Diomaye ñu def ko ci que ne maanaam boo dof dofloo maanaam ba jël Ousmane Sonko def ci moom dil fañ jaaroon a Macky la. Parce que cité Kër Góor gi booy xool cité gaynde quoi, comme genre cité gaynde, maanaam Sonko bu soxlaa dem ci ab confrontation rek day activer espace su cité Kër Góor gi. Boo gisee gendarme yi taxaw lii nga dégg waaw Sonko mu ngi gaa yi ci biir leex lii, communicationnellement boo dul dëgg wala amoo fit dëgg-dëgg, da ngay commencer di pat pati foog ne maanaam fañ nekkoon 2021 moo ñëw, alors que dara ne waaw, alors que xoola.
2021.
Voilà.
Ci caaxaan ngeen nekk. Li fi xew 2021 dafa xewaat de.
Waaw, alors que dara new fa. Beneen bi mooy man de dama doon war a kontaan ba gis ñu jàpp Ndiaga Seck, ñu def urgent Ndiaga Seck, le ministre de l'Intérieur et de la Justice vers Linguère, def fa genre état d'urgence, parce que xam nañ ne li Mame Matar di wax bàjjanu góor jigéen wala nijaayu góor jigéen ñi jàpp nañ ko. Mais imagine toi ñu ne diw yor na fetal di raye, nga bàyyi ko fa dem urgence wax fi ñuy waxtaanee politique.
Naan politique.
Kër Sonko, pour man loolu erreur la. Léegi du ñëw ci randonnée bi. Léegi randonnée bi nag moo mérité woon urgence, mais Abass Fall dañ ko yab. Léegi Abass Fall, Ouzin daf ko jox micro. Yaa ngi dégg bi ko Ouzin joxee micro ne ko naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy bés bi. Mu ne waa Pastef dañ xamadi, ils sont indisciplinés. Yàq leen loolu ko neex, maanaam nee na Pastef daal ku yaru amu fa, ñoo yàq bés bi. Ma ne scénario boobu, jusque la preuve du contraire, dama jàpp ne deal la. Man li ma jàpp.
Da nga jàpp ni.
Deal la, deal.
Deal.
Waaw, loolu laa jàpp. Dama jàpp ne lan lañ fa wax, est-ce que mu pour man question boobu lan moo ko ëddi muy benn. Deuxième bi, dama jàpp ne randonnée bi, li ma jàpp de, xaw ma ndax dëgg la nag, mais sama lecture politique mooy que ne contre-feu buñ teg la pour wax ne Sonko bi ngeen di wax ne maanaam dafa bokk ci borom ñaari tur wala ñeneen ji ko di tuumaal, nit ñi ñu ngi koy gën a bëgg ba tax na bu wootee sax xajul ci mbooloo, dañ koy tànce boobu day dem ñibbiwaat. Pour man jeu la boo xam ne dañ doon redorer l'image de Ousmane Sonko, parce que bul fàtte ne dafa woote, bi mu wootee cité Kër Góor gi, xel yépp ne kii moom jeex na. Madiambal bind poste ne Ousmane Sonko dañ ko tudd ci lii nangam nangam. Il a fallu, il faut ñu toog stratégiquement waxtaan seen bureau politique pour gëmloo askan bi ne Sonko tey lañ ko gën a bëgg ba tax na sax xajatul cib ndaje fu mu dem, nit ñi dañuy yuuxoo ba dootu fa mën a xaj. Après day jël otoom dem ñibbi. Pour man politiquement, pour man dañ ko togg. Deuxième bi, xam nga Pastef bu tasul rek, pour man jegeetu ko wala soreetu ko. Lu tax ma gëm ne Pastef Parce que Diomaye mooy ki ëpp renseignement ci àdduna bi. Nee na Pastef fi bu jëm ci yàqu la jëm. Léegi nag démb la leen tontu, parce que ci yàqu la jëm du weesu. Ñoom dañ ko saaga bi mu waxee affaire, ñu ne saaga ko, dafa égoïste boppam rek, alors que bi Diomaye di wax ne Pastef ci yàqu la jëm, fi mu ko tegoon fenn la, muy ko ne dafa gëmoon ne maanaam li ñuy wax ngamadi quoi, wala reewaande wala indiscipline mu ngi ci Pastef. Looloo tax démb Abass Fall la ma doon bañal Diomaye démb, démb la ko dagul, parce que messianisme moo tax reewaande bi Abass Fall di wax. Ñu dem ba ci biir gis ne ndekete indiscipline moo tax Sonko mënatul rax def waa Pastef. Loolu tas na am tasul? Pour man Waaw, mu ngi door a xam ne ils sont indisciplinés, muy benn.
Abass mu ngi doog a xam ne ils sont indisciplinés.
Mu ngi door a xam ne Diomaye li mu doon wax ne Pastef ci tas la jëm, te si messianisme lay jaaree pour tas, loolu démb la feeñ. Beneen bi, Abass Fall, pour man li ko Diomaye waxoon ne Pastef ci tas lay jëm, ci la randonnée bi la feeñ démb, parce que Abass déggal li mu def, xas na waa Pastef, mais daa am kenn comme ci tagg, parce que Abass Fall nee na maa ngi gërëm ki nga xamante ne mooy Dahirou Sall booy tàcc, mu ne il est respectueux, il est correct. Léegi comment ça fait-il léegi Pastef nga mën a jël ab directeur, c'est-à-dire ça interpelle nag militant yi leen di votel ak ñi leen di topp aveuglément, ñi naan Sonko mooy xutbu bi, borom barrière or ba ca Médina, suufu Sénégal juragul ku toll ni Sonko, mooy mujaddid. Léegi nag Abass Fall li mu wax nee na mu ngi gërëm Dahirou Sarr, responsable la te et puis il est correct. Léegi noo mën a xasee ñi sol seen bot, ndekkiwuñu, añuñu, nga ne dañoo yaradiku.
Xeex ci bay bëgg a dee.
Waaw, xeex ci bay bëgg a dee. Ousmane Sonko ñëw nga ne dañoo réew, moo tax Ousmane Sonko dem ñibbi, mais yaa ngi tagg Dahirou Sarr le directeur, di ko naqarlu. Beneen bi mooy boo jëlee ki nga xamante ne mooy Birame Souleye Diop. Birame moom nee na am na ñoo xam ne ñoom duñu nelaw. Mu mel ni dañ ko laaj lan moo tax, mu ne Sonko bi woote after work rek, un petit after work, Sénégal yépp màbba fi, presse bi màgga fi. Ñu woote randonnée pédestre, ñëpp daw.
Alors bala ngay sori.
Waaw.
Il faut ñu leeral ñu naan after work boobu mu woote, presse bi ñëw màbb. Ce n'est pas la presse moom moo dem màbb, ñoom ñoo wut seen presse bopp, ñu woo, ñoo woolu seen presse bopp ñu ñëw. Bu ñu fi tudd kenn, amul benn presse bu crédible bu fa nekk. Il faut qu'on dise la vérité.
Bilaay crédible nañ. Xam nga crédibilité aji, xam nga gars yi daa am loolu di nangul. Xam nga luy crédibilité? Mooy dëkkee ci ay fen, assumé ko, tu es crédible. Yaa ngi comprendre? Pour man.
Non, en fait man li mënta dàq mooy que ni pourquoi vouloir dire que ni c'est toute la presse qui s'est mobilisée autour pour ñëw pour ñëw di pour ñëw di couvrir des enfantillages yoo nga xamante ni si vraiment amul bopp, amul genn.
Waaw, xam nga
Nañu bàyyi di fooy xelu Sénégal et c'est pas toute la presse. Maanaam képp ku fi toog wax dara la presse loo nga xamante ni si méngool, bu ko nit ñi défendre wala kaas ko, man dinaa ko kaas ak lu mën a xew. Su ma nekku ci ku mer ak ku mer, mais dinaa ko kaas. Fii di Cheikh Bara Ndiaye toog wax presse bi nangam tuumaa ñu, dama ko wet, donte ne am nañu fi nekkoon fuuf ñu habilité woon dëggantaan ki teg seen ab tànk, dama ko wet. Beneen bi des mooy ñoom ñii di manipuler naa si la presse ñoo dem màbbu ñëw, presse bi màbbut ñëw. Il faut qu'on se dise la vérité dans ce pays. Comme le DG du Pod wax naa, il faut ici on va se respecter, mais ici on va se dire la vérité. Voilà.
Jërëjëf, pikiir bi baax na. Léegi man li ma gëm aji mooy ko ne presse bi fa demoon crédible lañ. Xam nga crédibilité mooy li ma la wax, c'est-à-dire presse bi defuñu dara de, parce que buñ ci xóotalee mais dina yaatu, mais ku ne daa am ñoo gëm ne maanaam peut-être ñooñu ñooy sa waay. Léegi presse bi nag problème bi mooy da nga leen di juger ci seen ligne éditoriale. Biñ nekk la jot na sida, dañoo préféré bàyyi ki yor fetel di rey di tas sida bi, dem ci koo xam ne maanaam boppam, maanaam sur l'alentour de sa propre personne da bëgg a waxtaanee réew mi.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag après moom bu nee presse bi yëpp màbb nañ fa, dem nañ kër Sonko, léegi biñ ñibbee lan lañu indi si? Man loolu mooy sama laaj, lan lañ teg ci loxo nit ñi?
Vraiment.
Mooy problème bi, parce que moom nee na after work bi dañ ko woote, biñ ko wootee une minute presse bi màbba, ñu def randonnée, presse bi màbba ba pare ne am na ñu dul nelaw. Maanaam imagine toi ñii booy xool liñ def moo insurrection sore tuut, parce que insurrection du weesu yow sa wàllu bopp nga woote, yaa xam ndax am nga autorisation am déet, dëkk boo xam ne territoire bi Diomaye moo ko moom, Ngay def loo xam ne da koy teree nelaw. Pour man di, il faut être le Sénégal pour accepter say militant bopp, maanaam bëgg daal sooke loo xam ne yow doo nelaw. Pour man yab nit ñi la. Pour man ñàkk a weg président, yàgg yàgg ñàkk a weg le kii la sa askan. Beneen bi, Abass Fall nee na joxe wu ñu sandwich, joxe wu ñu 1000 francs, joxe wu ñu blouson, joxe wu ñu ñu lekk, mais ñëpp ñëw nañ.
Kan moo ko wax ndax dëgg na joxe?
Wa ah.
Pourquoi il se dédouane? Kan moo leen laaj ndax danoo joxe?
Non, tontu la, c'est-à-dire Mimi lay tontu. Day tontu Mimi. Léegi ma ne, léegi comme dafa ne ñii dañ xamadi, waa Pastef dañ réew, moo tax Ousmane Sonko daw ñibbi. Ma ne léegi comme léegi nangu naa Pastef dañ réew, réewaande moo leen jàpp. Léegi yow ki nga xam ne joxoo ko mu lekk. Sénégal sax nit boo ko woon da nga xamadi lay naan joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan. Léegi yow Pastef bi mu ñëw joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, jox ko sandwich. Est-ce que kooku amul plein de droit pour wone reewaandem? Bu fekkoon nag moo leen jox sandwich, bu ñu reewee rek mun nga ne teg leen ci suuf, parce que la ngeen fay lekk man maa ko assuré. Et puis munoo woote jël rue publique, rue principale u Dakar, woote fa mu doon loo xam ne état moo ko moom, nga ne duñ fa wone seen reewande. Pour man seen droit la pour ñu wone seen reewande. Bu doon nag ci biir, bu doon, c'est-à-dire Abass Fall, il faut moo xam ne liñ ko dénk, sañ naa dem ba ci mairie de Dakar wone fa sama reewaande parce que maa koy fay. Rue publique bi sañ naa fa ba dem, man militant Pastef bii, woote fa wone fa sama reewaande parce que ëtt bi moomu ko. Mais xam nga fan la ñuy bañ nit wone fa reewaandeem? Ci biir këram wala biir saalam. Biir saalam nag lu fa militant Pastef def yaa ngi koy tooñ. Mais munoo woote ci mbedd def say contre-feu, gëmloo nit ñi ne Ousmane Sonko dafa xat ba mu ñibbi. Ousmane Sonko yaa mbir yaa ko fii di fi xat mu muñ ko. Arena xatul loolu, lu tax mu toog fa? Yow léegi Ousmane Sonko, des fois ngeen teg benn affaire, Pastef di ko maanaam tuumaal, weddil ba paf tuumaal ko. Léegi Sonko naka la mën a amee tey? Maanaam daal Sonko ndaw ñu la gën a yërëm ko ne mag ñi. Ndaw ñu ñëw ñëw yuuxu pression bu kii mu ñibbi. Arena ab maire handicap lañ teg mu dem ba ci Sonko di jooy te taxul Sonko ñibbi. Léegi bu ñu nee maanaam mouvance bi moo tax yow moo xam ne kenn baarew ko. Rue bi gën a mag ci Dakar presque, est-ce que mun na xataayu Sonko ba Sonko toogu fa?
Vraiment.
Léegi nag ñu ngi saaga Khoureychi Thiam parce que nee nañ kontaanul ci rendez-vous bi.
Dafa quoi.
bëgg a jël Waaw, Khoureychi Thiam. Léegi Khoureychi nag, man pour man, bu amee kenn koo xamante ne waxkatu dëgg la Pastef, da nga koy jàpp. Man loolu laa gëm.
Moom Khoureychi.
Waaw, sur ce sujet.
Nga wax, Cheikh?
Waaw, xam nga lu tax ma gëm ko? Khoureychi Thiam li mu leen wax dafa leer, daf leen gën a dégg communication, parce que dégg nga am na journaliste bu ko posé ne ko kan moo war a porter wala kan moo war a épauler la candidature de Ousmane Sonko. Mu ne ko français yombut, on dit pas épauler une candidature mais concurrencer à une candidature. Khoureychi Thiam moo ko maanaam contexte, dafa xam contexte. Léegi ci xam contexte boobu nga dégg Khoureychi li mu la wax dafa leer, muy que ne daf la ne dafa jàpp ne Pastef respecté wuñu seen structure. Muy mu ne ku mel ni dayu Ousmane Sonko, fi mu toll ci Afrique, fi mu toll ci Sénégal, fi mu toll ci réew mi, ab mairie di ko woote te préparé wul organisationnellement, sécurité am prépare dala, mais bëggoon def maanaam engouement pour que ne Sonko ñëw na, tax na ba bi mu ñëwee maanaam mbir mu yàqu, moom mu dem. Muy benn foofu dëgg la wax. Beneen bi mooy Khoureychi Thiam nee na maanaam sénégalais ci seen dundin, Pastef war na ci assurer neneen lu dul maanaam di mobiliser te koñ boo dem la fa war abu fa. Pour man loolu dëgg la boo xamante ne daf leen ko wax. Beneen bi nee na leen est-ce que moment bii la? Parce que mënoo ñuy préparer randonnée pédestre, comment dirais-je, le 6 pour ay élections, nga bëgg a ñëw dugal ci événement bi loo xamante ne peut-être mun na sambule leneen. Mais ñàkk incompétence su Abass Fall la Khoureychi Niass Waaw, daal di wane.
mettre à nu.
Léegi Abass Fall nag boo yi mu doon wax ne dañoo réew wala dañoo xamadi, pour man léegi moom li mu def nan la tudd? Parce que mënuma comprendre booy bëgg Sonko moo tax ñu dem ba mbir mi xat, Sonko dem ñibbi. Yaa ngi comprendre? Muy benn.
Oui.
Léegi Abass Fall nag, xam nga booy comme réew nañ ba Sonko ñibbi na. Léegi moom nag partem tëgg benn mbir wax ne dañuy xaar ba jour baa ñu xam kuy doon président. Mais gis nga démb dafa annoncé ne kan moo am fitu Sonko teg candidat nga koy opposé wu. Ça veut dire da nga gis ne maanaam ñoom respecté te wuñu li nga xamante ne mooy seen charte bu parti.
Seen parti ñoom respecté wuñ ko. Waaw, léegi nag ndaw nag bu sañee def maanaam lu ko neex, indiscipline ba Sonko ñibbi, yow mag respecté wu sa discipline de parti. Loolu man réponse bi lan lay doon?
Daana waar.
Waaw, réponse bi lan lay doon?
Jërëjëf Cheikh. Alors autre point bi di waxtaane bokk na ci ginnaaw randonnée bi nga xam ni grand bi da ko mujjee dem, fekkoon ba muy jeex, donte ni ñoom nee nañ am réussite, liñ bëggoon am nañ ko ba tey, confiance baa ngi fii, les gens sont là, nangam ak nangam ak nangam, mais nañ xam ne mobilisation yomb na. Cheikh, yow mi sax soo génnoon fii Wakaam ci mbedd mi boo wootee, boo tegee benn matériel.
Dagguma la, yàgg nañ di romb nit kii mu nii jooy. Doo ko weddi xanaa?
Non, du ma ko weddi, loolu dëgg la. Yow ñun ñëpp xam na ne star nga.
Waaw. Gars yi dañuy jooy ci man.
Waaw, côté bi moom.